Nguur gi CSA xëy na kon xayma ko point de presse la ñu daal di amal bu weesoo kon bilan bi sàkku nañu it ci gouvernement bi mu fexe ba teg ay pexe ngir ak dal ci dëkk bi. Métital yi ci kon prison yi, Abdoulaye Daouda Diallo ne kon nañu ko laaj maître Sidiki Kaba. Mbirum Mamadou Ka ma ñu faat ca Thiès ca njaboot gi jiiñ ko policier yi ne du ca wax, mu mel ni bokk na nag ci li fi mën a jëlee xeetu jëf yooyu. Sawaka di teew ci waxtu yu jëkk yi bu ñu la jàppee, loolee lu tax muy sooke fii ci Sénégal danañ ko càmbar ci biir xibaar yi. Tàggat yaram kon focus bi tey ji jàpp leen ni danañu xuus ci ban entraîneur la ñu war a wut ci bopp équipe nationale, ndax kon fii la war a jógee wala nañ ko tànnee ji bitim réew nañ ko daan defee. Askan wi kon joxe nañu ci seen xalaat. Dossier bi ñu jagleel ko coopération lëkkaloo diggante réew yi, loolee lu muy jurakit ci lan lañ koy faral di lal ñu tëjee ko yéenekaay yi. Ponk yaa ngoog kon mbokk yi ni tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi dellu di rafetlu kon seen teewaay nañ leen ko waxee, directeur service des mines dëggal na xibaar bi njuuj njaaj nga xamante ni am na kon ci mbirum kon fraude yi fii ci wàllu woowu nag ci mbirum permis de conduire yi. Dëggal na it ñi nga xamante ni jàpp nañu leen ci mu xamle nag ni système bi moom danañu ko soppi, fas nañu ko yéene verrouillé ak loo xamante ni programme bu yees lay doon. Moom Massamba Ndiaye wax ci ak Cheikh Tidiane John.
Ñii dañuy am ay faux permis lañ leen defal. Ak benn njëriñ mooy nit nekk foofu ay rabatteur, ay courtier nekk foofu si mbedd mi, boo ñëwee ñoom ñoo lay dogaale ñu ne kaay ma defal la permis de conduire, yow passé wuloo te permis de conduire pour am ko Sénégal il faut nga passé permis de conduire, il faut nga def code soo admet soo nga dem def conduite. Léegi ñoom boo ñëwee léegi yow ñun de kaay ma defal permis de conduire sans nga passé, xam nga ni que loolu c'est un faux permis de conduire. Kon nit ñi foofu fi la bàyyi foofu si appui si sa micro bi pour wax ni que nii vraiment ku bëgg passé permis de conduire na nga ñëw ba suñu service nga déposer un dossier, ñu convoqué la nga passé code bi ak conduite bi yëpp. Mais kon nag ku toog defal la defal permis de conduire, xamal ni que dañ lay jox un faux numéro, dañ lay defal donc un faux talon, dañ lay defal tamit un faux permis de conduire. Sénégalais la bu xam ni que moo koy def, mooy def du faux te yàgg na def du faux. Bu ñu xoolee si archive daañu gis ne que judiciaire daañu gis ne que yàgg na def du faux. Kooku moom c'est un habitué donc du faux. Mais projet ministère bi moom mooy vraiment léegi tendre pour sécuriser permis de conduire yi, defar un guichet unique pour oto yëpp yu génn am carte grise bu baax, am plaque yu baax, am kayit yëpp yu baax.
Ci trafic boobu yëpp nag joxoñ nañu ci borom kon auto école yi, ñenn ci ñoom dàq nañu ko. Teewul nag mbir mi kon lu dëggu la, ñu leen di jox ay xaalis ngir ñu leen di jox permis de conduire. Doxalin woowu askan wi rafetlu ko. Fatou Kiné Deme.
Pàcc bu njëkk xam xàmmee code de la route, permis de conduire am ko laaj lu wóor, moniteur bi di ko dëggal.
Fii boo fi bëggee permis da ngay ñëw fay ba pare, indi sa certificat médical, indi certificat sa indi sa carte d'identité boo xam ne dañ ko légaliser ba pare, indi aussi certificat de résidence, ah nga commencé jàng. Que am na élève boo xam ne xëy na bu fi defee 15 jours mën a dem, mais am na élèves yoo xam ne bu ñu ñëwee il faut que par exemple ñu def plus de 15 jours.
Beneen auto école tontu yu wutewul la.
Diggante bi ngay def code ak conduite day durer un mois. D'accord, comme boo duree boo defee tey code, balaa nga defaat sa conduite, sa examen conduite day def un mois. Diggante un mois boobu noonu dañ lay jox ay cours de conduite. Comme par exemple boo ñëwee laajte bëgg permis boo xamante 10 cours de conduite ngay am, dinañ defaral 10 cours yoo xamante ne chaque cours 45 minutes lay durer, defaral la circulation, dugal la si l'autoroute, bon dugal la vitesse bu xaj.
Seen liggéey ci yoon lañu ko teg dëgg la, waaye bari na ñenn ci auto école yi ñuy teg baaraamu tuuma ne dañuy jaay permis de conduire ci lu dul yoon.
Gars yi des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy pare teg xaalis bu bëri, ñu proposer la xaalis. D'accord, dañ lay proposer xaalis, mais tamit li mu la wax la rek, maanaam ñun du ñu joxe permis, ñun dañuy suñu lii mooy former la, dañ lay former.
Waa ji ci gis-gisam mbir mi neexul a weddi ndax fii ci Sénégal lu ci ne rek dañu jàpp ne dañu koy lijjanti.
Fi mu toll nii code de la route ñu ko fi maîtriser bëriwul, yaa ngi dégg, parce que ñu bëri gannaaw chauffeur bi jànguñu ko, gannaaw chauffeur bi jànguñu ko, dañ koy arrangé nag ñu dem seen yoon. Loolu nag mooy yàqu dëkk bi. Loolu nag feeg loolu jógu fi nag accident yi du fi wàññeeku.
Beneen jafe-jafe, ñu bari tey mën nañu dawal jàngee ko ci mbedd mi kese, mu bokk ci li yombal accident yi.
Ci wàllu woowu nag, mbirum permis yooyu buñ ca desee ba tey ji, am na ñoo xamante ni kon ñoom seeni pexe mooy fexe ba wut kon boobee këyit. Ci mbir mi nag ni mi ku nañ ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon apprenti yi, bu dee chauffeur yeeg ñooñu, ñoom la ñu gis moo di voie légale bi la ñuy jaar. Ñeneen ñoo xamante ni dañuy wiiri it, la am dëgg mooy mi ngi fii. Cheikh Tidiane John ci leeral.
Daal di am permis de conduire boo xam ne dañ koy jalgati jamono ji moom mooy li ñuy waxtaanee fii ci réewum Sénégal. Abdou ak Salif Kébé, kii di chauffeur, ka ca des daal di nekk mécanicien, ñoom jot nañoo am seen permis ba nga ci amee booba léegi daal dina yàgg lool. Ñoom sax ñi ngi xamle ne ni ñi def ba am seen permis dañuy jaar ci yoon gu leer naññ.
Dawal naa 8 ans. Waaw, 8 ans. Ma récolté si lii laa lang super. Waaw, super laa lange ba mu transport. Mais 60 000 moo wut transport. 60 000 laa wut poids lourd, 60 000 ko transport muy 120 000.
Bi may jàng métier ci laa jàngale dawal ba mën dawal door a ut permis en 2002. Mais dama dem service de mine quoi, fa laa passé def code, def conduite, mais conduite moom dañ ma dàq, mais code dama admis. Conduite li ñu ma dàqee mooy dama génn jël sama benn loxo teg ko ci kii bi, dawalee benn loxo, ñu dàq ma.
Abdou ak Amadou nekk ñoo xamante ne lii di raxas oto moom mooy seen métier. Ñoom sax soo gisee ñu daal di bëgg boobule métier mooy fexe daal ba daal di am li nga xam ne moom mooy permis de conduire.
Góorlu si liggéey bi rek la ñuy def, waaye bu mën a am permis moom. Ma da ngay góorgóorlu rek te gëm liggéey bi. Xam ne moom xaalis bi rek moo koy maye de.
Maa ngi laaj ñi ma mag na ndax dama bëgg am permis, di leen laaj ñooñu. Dama jàpp ci góorgóorlu rek léegi mu baax.
Ci atum 1916 ba ni ñuy waxee nii, lu toll ci 900 000 particuliers rek ñoom ñoo jot a am ay permis fii ci réewum Sénégal, ci jamono joo xamante ne askan wi ñu ngi toll ci 13 ci ay millions, suñ sukkandikoo ci recensement bi nga xam ne service des mines def na ko ci décembre 2014 gi.
Ñu wax ci mbirum CSA, daal nañuy xëy kon xayma nguurug Macky Sall bilan kon bi ñu fi toogeek léegi, seen jëflante ak syndicat yi. Bari na nag loo xamante ni wax nañ ko ca, waaye ñu ngi sàkku ci gouvernement bi ci lu soxal ak dal, stabilité sociale, na ci wuti pexe, ndax loolee la ñu bëgg ci réew mi. Ñu xëy jënoo ca waaye taskatu xibaar yi, Aminata Mbaye Sow.
Coowal bi juddu ginnaaw loi cadre bu jëm ci université publique yi ci Sénégal bokkoon na ci li ñu waxtaanee ci conférence de presse bi. Kii di secrétaire général CSA gis ne ñu ngi ciy dox tànku jàmm, loole nag ñu ngi koy jaarale ak kuréel gi du SUDES.
Tànk jàmm boobu nga xam ne nag ñu ngi koy dox di wax ak ñii di wax ak ñee ci suuf, xëj na dëppoowul ak di yëkkati kàddu itam di ci wax lii ak lii ak lii mooy suñu xalaat, ndax li ñu bëgg mooy université ak école soxla nañu ak dal.
Ci seeni face à face ak taskatu xibaar yi, Mamadou Diouf ak i ñooñam wax nañu tamit ci nguur Macky Sall, 3 at mu toog fii, ñu tiire benn bilan.
Gis nañ ne am na ay jéego yoo xam ne mënees naa wax ne seqi nañ ko, donte des na lu baree bari. Tudd nañu benn jéego bu jëm ci wàllu wàññi dund gi. Jàpp nañ ne am na lu ci wàññeeku, waaye ñun dañu jàpp ne nguur gi war na cee gën a góorgóorlu di wàññi, waaye dinañ ko ne waa góor nag, ndaxte def na ko, yokkul, dafa wàññi, waaye dañoo bëgg mu gën a wàññi. Gis nañ itam ne lempo yi nga xam ne moom la ñuy domp ci peyeeru liggéeykat yi wàññi woon nañ ko, donte sax yëkkati nañu, dégg nañ ay kàddu yu jóg di wax naan loolu njuumte la woon, ñu bëgg cee dellu ginnaaw. Ñuy xamal nguur gi ne loolu xel xalaatul sax ñu ti ci jéem a dellu ginnaaw, ndaxte du yoon. Li nga xam ne moo indil nguur gi ay tolof tolof ci wàllu xaalis mënta tukkee ci li ñuy fay ñay liggéey. Ñun dañoo jàpp ne am na ay liggéeykat yoo xam ne sax li ñu warloog ñoom defaguñ ko.
Lu jëm ci tension politique bi ñu nemmeeku fan yi, ñii di waa CSA gis ne dañoo war a toog waxtaan, waaye waxtaan bu lalu ci dëgg.
Ñun ànduñu ci ay déggoo yoo xam ne ay politiciens ngir seen intérêt, seen njëriñal bopp wala seen njëriñal njaboot ñoo mën a déggoo ci kaw askan wi.
Conférence de presse bi ñu ngi koy amal ginnaaw réunion seen bureau confédéral bi ñu amaloon le 24 janvier 2015. Mamadou Diouf ak i ñooñam di ñaan tamit ñu appliquer conclusion yi nga xam ne jóge woon nañ ci assise de l'éducation nationale ak yeneen décision yi ñu jëloon ngir stabilité sociale bi mën a am fii ci Sénégal.
Ñu wax ci mbirum xeex terrorisme, gis nañ ni bokk na ci li nga xamante ni du ko yombal mbirum frontières yi, nu neex waay duggee, nu neex waay génnee, ba waral nag Sénégal ngir daal mën a taxaw taxawaay bi war ci boobee xeex, mi ngi ciy lëkkaloo kon ak réewum tugal. Jëwriñ ji ñu dénk bi réew mi ci boppam, Abdoulaye Daouda Diallo, xëy leeral ko ci micro Salimata Seck.
Mooy suñu ñetteelu toogaay d'abord pour évaluer yu ñu defagum année passée, ñu rafetlu ko bu baax a baax, parce que quand même surtout projet bi maanaam ñaari particularité la am. Dafa am tàggat muy formation, mais surtout ak utilisation de l'information. Te wax naa leen si wàllum enquête police en général, si wàllum terrorisme ak lu ne, en tout cas si police de sécurité même, j'allais dire, lu si gën a am solo mooy information. Munoo am nit yi nga xam ne dinañu doy pour maanaam sécuriser sa frontière, mënul nekk, parce que su ma jëlee suñu frontière ak Mali ak Mauritanie, c'est plus de 800 kilomètres. Xam nga 800 kilomètres moom mënoo fa teg ay nit. Donc aussi munoo am jumtuwaay yi nga xam ne mun nga ko xeexee, parce que même soo jëlee aussi les projecteurs, maanaam dañu am capacité de 2 à 3 kilomètres, weesu wuñu ko. Ba tax na en tout cas information bi surtout moo si gën a am solo. Loolu ñoo ngi si waxtaan bu baax et surtout que nos agents sont bien formés sur ça. Lu si am solo aussi moo di nekk dañu ko xalaat yaatal si formation bi agence de sécurité de proximité. Wax naa leen ne presque nekk nañu ay 10 000 agents. Ñooñu aussi suñu amee formation yooyu pour mun en tout cas détecter, disons dès les premiers moments, yenn yi nga xam ne peut-être mun na xaw jege wala nuro si terroriste, loolu tamit li ñu mun dimbale si suñu liggéey la.
Kaddu yooyu moom ministre de l'Intérieur yëkkati ko ci ñetteelu ndaje comité de pilotage plan d'action daal ngir xeex li nga xamante ni moom moo di terrorisme. Foofee nag laaj nañ ko ci lu soxal ka Mamadou Ka di kan ka faatu fële ca Thiès te njaboot gi ni kon mbirum xol mi police wax mi ñu wax ci autopsie bi demeewul noonu. Policiers yi daal ñoo ko bunduxataal, métital ko ba mu faatu. Loole nag nee na du ca wax, nañu ko laaj jëriñ ji ñu dénk wàllu ko yoon, maître Sidiki Kaba. Xeeti jëf yooyu nag bokk na ci li ñu jàpp ni mën na ko fee jëlee sa avocat di teew ci waxtu yu jëkk yi bu ñu la arrêté. Loole nag mel ni fii kon ci waxtu garde à vue yooyu jafe na kon ñi nga xamante ni ñoom la ñu njort ni ñoo def ay jéya di mën a bénéficier wu ci lu nu mel, ndem sax UEMOA mi ngi ci jóg ak i pexe di Saprera.
Depuis le 1er janvier 2015 bi, képp ku police wala gendarmerie teg loxo, am nga droit am avocat ci simili yu jëkk yi ñu la jàppee. Règlement communautaire UEMOA moo taxawal droit bu ni mel. Loolu ngir fexe prisonnier bi am ku ko layal, tàmbale ko ca commissariat ba wala ca brigade ba ba yegg tribunal.
Bu ñu jàppee nit ki, officier de police judiciaire bi am na droit téye ko bu dee infraction de droit commun yi pendant une durée de 96 heures, mooy deux fois 48 heures. Mais depuis le 1er janvier 2015, dafa am benn règlement communautaire boo xam ne waa état UEMOA ñoo ko def, maanaam ci sous-région bi, état yi nga xamante ne dañ bokk yépp ci UEMOA ak CEDEAO. Léegi képp ku ñu interpellé rek, am nga droit ci premier instant yi ñu lay interpellé, jàpp la rek, nga am sa avocat. Bu la neexee bañ a wax tant que sa avocat ñëwul. Donc loolu réforme la boo xam ne 1er janvier 2015 la am, te Sénégal aussi da koy adopté, parce que règlement yi nga xamante ne dañ koy jël au plan international, c'est d'application directe, maanaam day jël une valeur supérieure à la constitution te day appliqué wu directement à compter d'ailleurs du 1er janvier 2015.
Ci gis-gisu maître Bamba Cissé, loi boobu li mu bees moo tax ñu bare xamaguñ ko, rawatina enquêteurs yi. Avocat bi jàpp na tamit ne loi bi dina wàññi yenn dérive yi.
Avocat bu fekkee ni dafa teew dès que ñu arrêté nit ki, dafay tax lépp li nga xamante ni dafa jalgati yoon dootu kenn dootu ko mën a def. Donc day éviter ay brimades, ay torture ak ay traitement inhumain et dégradant. Commencé guñ ko appliquer parce que difficulté bi mooy commissariat yi ak gendarmerie yi yu bari xamaguñ ko.
Malayni Sané, Kekuta Sidibé, tey Damka, prisonnier yi faatu ci loxoy police wala ca kaso ba, ñi di xeex àq ak yelleefi doomu aadama xalaat ne teewaayu avocat bi dina dimbali bu baax prisonnier yi.
Wàllu reportage di Saprera, njaayum glace ak crème, gis nañu ni kon nag tàngu sedd bi moom wàññiku na bu baax. Lu jëm nag ci mbir moomu, ku ci ne nag ak say pexe rek, say feem ngir nag la nga jot a fas nga mën koo jaay. Pape Ndari Fall.
Bërëb yi ñuy jaayee crème wala glace jamono jile, ña fay dem ci askan wi bareetuñu. Jaaykat yi ñu fa fekk ne seen chiffre d'affaires sax da cee wàññeeku ci jamonoy sedd gile.
Liñ doon am do xaw na wàññeeku tuuti nag, mais quand même client yaa ngi ñëw nag. Par rapport lu muy mel tàngaay beeg été bi yooyu, Temps yi moom xaw naa wàññeeku tuuti.
Marie di kenn ci ñoom ne lamb gi amul la benn jafe-jafe gu muy jur ci seen produit yooyu le. Ñoom nag yenn ci clients yi ñuy gis yu bari nee na mooy ñi fekk baax ca bitim réew.
Du am conséquence parce que les produits sont bien conservés, du am benn problème. Étranger yi moom dañuy ñëw bu baax a baax.
Benn benn client yi ñuy fekk foofule, ñoom nee nañu tàmm nañu wut glace muy sedd wala tàngoor.
Man nag lu may ñëw fii di jëndi glace bëri na lool, ndax sama doom bu jigéen bi moom rek la bëgg, donte sax nag glace moom ci jamonoy tàngaay la gën a neex.
Glace jamono jile jaay ko jafe na lool. Ñi ci yëngu nag ñoom dañuy toog ba sonn ngir gis benn rek ci client bu leen wax ñaata.
Tàggat yaram, gannaaw ba ñu éliminé kon Sénégal, Alain Giresse démissionné, coow li des kon kan mooy tàggat léegi gaynde yi, ndax fii lay jóge kon wala dañu koy jëlee jiwaat bitim réew? Askan wi kon joxe nañu ci seen xalaat, naka la ko expert yi it gisee, rawatina ci choix fédération daal bañ a def li di appel à candidature. Leeral yi ak Pape Cheikh Diack, caméra Younous Diatta.
Entraîneur local wala entraîneur étranger ngir utu Alain Giresse ci boppu équipe nationale bi, mu di laaj bi lëmbee Sénégalu football gannaaw ba ñu éliminé équipe nationale bi ci CAN 2015. Lan la ci sénégalais yi xalaat?
Sama gis-gis mooy que ne ñu jël coach local, man moom laa gën a gis ñu dem bitim réew di fa wuti coach quoi. C'est parce que fii nii am na fay entraîneur yu xarañ quoi. Benn instant am na fa ay entraîneur yoo xamante ne ñu xarañ lañu vraiment, war nañ fi mën a am entraîneur te duñ génn bitim réew. Ñëpp mënuñu boole cuune, même bu amee ñu cuune tamit, mais war nañ mën a seet suñu biir ba gis koo xamante ne seen maanaam ku xarañ lay doon quoi. C'est parce que am na fi.
Ku soqee ko fii, principalement génération 2002 bi, parce que ñoom ñoo mën a yóbbu footballu Sénégal fu mu yeggoon. Ñooñu ñooy suñu référence, ñooñu ñoo ñu mën a propulser. Keneen mënu ko, tubaab mënu ko, ñoom ñoo ko mën, ñoom El Hadj Diouf, Fadiga et autres, Aliou Cissé, oui.
Fédération sénégalaise de football moom xamle na ba pare ni du def li ñuy woowee appel à candidature. Dañuy tabb entraîneur ak ndigalu ministère des sports ngir bañ a indi dog-dog ci liggéey bi ñu tàmbali.
Waaw, loolu de ànd naa ci ak ñoom, ndaxte dafa jàmp pour ñu wut entraîneur comme ni ñu ko waxee, ndax échéance yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam dafa jege. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoo ŋànk football bi, suñu saytoo ba ne war nañu mën a dem seet keneen indi ko, man loolu gisuma ci leneen lu ñaaw.
Fédération bi, bon, suñ ko gisee noonu quelque part, mooy que xëy na ci beneen côté, xëy na temps bi bariwul trop, ñoom ñu bëgg maanaam liggéey ak le facteur temps. Beneen côté bi mooy que li may wax rek, luñ ciy def rek nañu ci waxtaan ak ñi nga xamante ni au moins seen xalaat rafet na ci.
Sénégal dafay ut entraîneur gannaaw biñ ko éliminé ci tour bu njëkk CAN 2015 bi. Ay coach yu bari wane nañ seen bëgg-bëgg yor équipe biile.
Leneen lu fi indi woon werante di kon tabaxu ka arène nationale, kii di Luc Nicolaï nag moom gis na ni da ko sax jarul, nañu gën a kon defaraat yi nga xamante ni infrastructure yi nga xamante ni moom moo fi nekk. Mu xamle ko ci waxtu nga xamante ni Luc Nicolaï ko mi ngi doon xaatim contrat ak Groupe Futurs Médias. Ñu teewlu kàddu promoteur bi.
Man sama position lu personnel la vraiment, loo xamante ne man sama bopp gisuma utilité fu mu toll nii, urgence du ma ne utilité mais urgence su arène nationale. Parce que tey c'est bien beau làmb am fu muy bëree, mais ñëpp yemuñu doole. Dina am ñoo xamante ne combat yu ndaw la ñuy tëgg, yoo xamante ne mënuñu tëgg combat yu mag, mais ñooñu boo leen tëggalee combat bu ndaw, bugg leen yóbbu ci arène boo xam ne 20 000 places la, 30 000 places, 500, 600 personnes nekk fa, ñoom nu ñuy def day metti ci ñoom. Donc je pense que aujourd'hui dañu war a xalaat aussi stade yi ñu doon bëree, muy Alassane Djigo di ay stade Iba Mar Diop, ñu aménager ko ñoom itam ñu mën a continuer di fa bëre. Te arène nationale aussi bu taxawee, ku tëgg tey combat bu ndaw, parce que combat bu ndaw foog mu am, mooy mbër mu ndaw mooy mujj doon gër lu mag, munul dem bëre ji ci arène nationale bi, munul nekk. Y aura 1000 personnes sur 30 000 places, neexu du neex a rafet sax ci télévision, du neex a xool. Donc je ma ne urgence amul tey ci arène nationale.
Ñu agsi kon ci li nga xamante ni moom moo di dossier bis bi tey ji, wàllu ko koom kon la ñu ko jagleel, coopération économique ci diggante kon réew yi la ñuy waxtaanee, naka kon la ñu war a amalee boobee jëflante ak it ban type de coopération moom moo gën kon fii ci suñu réew Afrique yi. Leeral yi ak Ibrahima Kane.
Ngir suqali seen koom, réew yi, rawatina yu Afrique, dañuy faral di jëflante ak institution Bretton Woods yu ci mel ne Banque mondiale wala FMI, wala sax ñu lëkkaloo ak ay réew, ñu duppee ko coopération bilatérale. Ñaari coopération yooyee nag, lan moo leen wutale?
Bretton Woods muy Banque mondiale ak Fonds monétaire, nga xam ne bi guerre bi pare dëkk yëpp yàqu, ñu ne nañ defaraat réew yi, ñu daal di àdd réew yi àddina bi cotiser. Kon banque boobu kenn moomu ko, banque àddina la. Maa ne comme banque lay fonctionner, da lay nga am garantie mu financé la, mu teg ay conditions nga nangu mu financé la. Loolu tax Fonds monétaire ay mbiram metti.
Na beneen coopération bu ñuy wax disons bilatéral, boo xam ne entre dëkk la, comme ni ñuy waxee coopération sud-sud. Coopération sud-sud suñ koy wax mooy dëkk yoo xam ne dañu wax sous-développé, dëkk yu xaw a ndóol yi daal, yu pauvre yi, hein, pays en développement yi. Mais ci biir dëkk yooyu dafa am pays yoo xam ne fu mu nekk ñu ngi ciy génn, commencé nekk ay pays développés, donc intermédiaire, ñu leen di tuddee pays émergents.
Ñaari coopération yi nag, ban moo ci ëppal njëriñ koomu réew yi? Ndax dañoo war a jiital lëkkaloo beeg ay Banque mondiale ak FMI, wala sax ñu yaatal coopération gi?
Ñaari coopération yooyu, bilatéral entre pays du sud ak multilatéral institution yi, dama yaakaar ne ñaari forme coopération yoo xam ne dañuy complétante la.
Bourse familiale bi, Macky Sall, président Macky Sall xalaatul Banque mondiale di ko dégg, ndax du ko nangu. Nee na bu kenn mayee xaalis, daf ne nañ defar matériel boo xam ne nii nit ki su juddoo dana mën a jàng, nekk acteur économique, taxawal boppam ba wér ak santé pour mën a noon acteur économique. Ñoom fu seen philosophie foofu la taxaw, moo tax bële xaw ñu xaw a gën.
Ci nguurub maître Abdoulaye Wade, moom dafa gënoon yaatal coopération gi, lëkkaloo ceeg ñu mel ne Inde, Chine wala sax réewu arab yi. Suñu économiste bi ne lu ni mel régime gii fi nekk defu ko.
Xëy na Sénégal dafay mel ne day waaj a tardé nag ci coopération bi, daf ko wàññi, dafa am na tuuti lu ci wàññeeku. Li ci des daal, xam naa ne Turquie ci la bokk, mi ngi dimbale réewu Sénégal. Dafa mel ne Chine ak autoroute Ila Touba bi dégg naa leen, mais dégguma bu baax réewu arab yoo xam ne nii ca temps yi Abdou président Abdoulaye Wade quand même daanañ ñëw aussi di def seen xaalis.
Coopération moo xam multilatéral la wala sax bilatéral, dafa nekk ay pexe yoo xam ne état yi dañ ciy faral di jëfandiku ngir suqali seen koom. Lum ci mënti doon nag, réew bu nekk laataa ngay signé accord de coopération da nga war a njëkk a xool say intérêt.
Ibrahima Kane, ñu lay gërëm. Jeexalee kon yéenekaay yi li ñu xëy tey ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Diggante Singapour ak Suisse fa la yéenekaay yi xëy ngarala tey langale fa. Ku ca nekkul ca banque suisse yaa nga ca compte Singapour yi. Témoigné moom xëy nekk ca banque suisse yak li mu ne lu toll ci 94 milliards di 94 milliards yoo xam ne ma nga ca banque suisse di nelaw tey, doomi Sénégal ñoo ko fa bàyyi, ñoo ko dugal foofee. Yéenekaay bi nañu enquête boo xam ne def nañu ko, moom moo biral lu ni mel ne am na doomi Sénégal yu nekk fii ay njiital entreprise, ay l'homme des affaires, ngir daw l'impôt Sénégal bi tax na dañoo jël seen xaalis dem denc ko ci benn banque bu nekk ci Suisse. Le Quotidien nañu ñooñee toll nañu ci 300 doomi Sénégal. Direct Info ne ko dolli ci 10, 300 doomi Sénégal ak 10 ñoo jël seen xaalis rawale ko ci banque bu nekk ci Suisse. Yéenekaay bi nañu ñooñee am na ci 20 di kilifa, maanaam i personnalité yoo xam ne Direct Info xam nañu leen. Libération nañu Youssou Ndour ca la bokk, wala sax ca la bokkoon, ne moom waykat bi bokk na ci ñi amoon compte ca banque suisse boobee, gannaaw bi ca la ko tëj. Bu weesoo moom am na 20 l'homme des affaires yu fa seenub xaalis nekk. Xaalis ba journal bi nañu ña ngi ko fa versé atum 1993 jàpp 2006. Aliko Dangote ak Mohamed Sy, journal bi nañu ñoom sañu ñoo wax dara, ne loxo ci poos lañ leen jàppe te la ñu am ca banque ba daanaka bu ñu ko jëlee banque ba mën naa tëj. Meneenum réew, beneen banque, beneen compte, mu di compte Karim Wade ba ñu koy waxal ca Singapour. Bill Populaire, expert comptable bi ko fi waxoon di Pape Albouri Ndaw, yéenekaay bi nañu def na ko yëfi jolof-jolof, ne démb ma nga woon ca kanamu cour répression enrichissement illicite ngir leeral li mu wax fan la ko wékk. Waaye Pape Albouri Ndaw la mu waxoon delluwu ci lu toll ne tarfatal ay ni, dafa gën a dugal Karim Wade, ne nee na leen am na compte bu nekk ca Singapour boo xam ne Karim Wade ko moom, bokk ko kenn, te compte boobee lu toll ci 10 millions yi dollars ak juróom waa Dubai pour World versel nañu ko fa Karim Wade. Li ci am nag moo di compte ba dañoo jël xaalis ba fa newoon yóbbu ko feneen. Ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien, kàddu Pape Albouri Ndaw muy dëggal waxam dana 47 milliards yi ñu gisoon ci compte Karim Wade ba ca Singapour, gars yi ñoo ko fa jëlee yóbbu ko feneen. Ci feneen mu di ci Grand Place, Maître Seydou Diagne bokk ci awkay Karim Wade yi nañu fa Pape Albouri Ndaw li muy wax léppi caaxaan la, dara ci taxawul. Walf Fadjri nañu Pape Albouri Ndaw li ko të jamono ji moo di ay firnde, mu di përëw ngir mën a leeral li muy waxal Karim Wade. Sud Quotidien nañu Karim Wade da koo njëkk a jóg ne 47 milliards yi ñu ko doon waxal ca compte Singapour ba bu amoon it Karim Wade faase na lépp, amul yenn tànk ñu mën a topp ba mu yóbbu leen fa xaalis ba nekk.
Loolee Karim Wade def na ko laata commission rogatoire bi di dem ca Singapour. Ma dem ci Le Soleil mi xëy ci réewum Sénégal ak wàllu politique. Coalition Benno Bokk Yaakaar, journal bi nañu ñoo ngay gën a defaruwaat di daje ci seen biir ngir xool nu ñu def bay tegu ci aw yoon. Ci seen daje ba nag ña fa teewoon daanaka ñu bare, ku ci mel ne Aji Mbergane Kanouté, li ñu wax moo di buñ ci bëggee génn présidentielle 2017 yi, ñoom ñëpp ñoo war a jàppale président Macky Sall. Observateur nañu moom président Macky Sall gaayamee ñi ngi ci ñoo ngay jàppale seen bopp ne secrétariat exécutif national bu APR daje nañu démb ca palais de la République. Ca dogal yi ñu jële ca daje ba, Observateur nañu bokk na ci Alioune Sall, Abdoulaye Diouf Sarr ak Demba Sow yi nga xam ne léegi bokk nañu ci secrétariat national bi. Beneen dogal bu fa jépp moo di Abdou Mbow mi ñu def porte-parole adjoint bu APR léegi gannaaw Seydou Gueye moo cay topp. Observateur toppee ko noone ba xamal ñu ne kii di Aminata Touré, Macky Sall léegi am na fu mu ko duddutal, def na ko envoyé spécial bu président de la République. Laas nañu Macky Sall dellu si waat na Mimi Touré ma premier ministre Sénégal ba woon di Mimi Cadence léegi ci envoyé spécial la mujj. Populaire nañu booba fekk na seeni gaay di waa Parti démocratique sénégalais daanaka ñoo ngay bëgg a tamante ci seen biir te dara andiwu ko lu dul bureau UCTL gi ñu war a yeesal. Journal bi nañu Fatou Thiam moo fa def Omar Sarr jëf ju ñaaw ne daa bàyyi ba Omar Sarr wax wax ju ñu fa waxoon mu weddi ko teg waxi boppam. Fatou Thiam weddi ko ci anam yu ñaaw. Borom UCTL, borom Parti démocratique Sénégal di Abdoulaye Wade ci Libération jëral xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nañu Abdoulaye Wade nee na noppi na ngir delluwaat kaso. Loolee ma ngi ko xamal ndawi UCTL yi ba muy daje ak ñoom. La mu leen sant moo di waaj leen ba jekk te xam ne kenn ku nekk ci yéen mën nga mujj ca kaso ba te bu ñu lay yóbbu bu boobaa doo am jotug waajal. Mën mi di wax ak yéen waajal naa ba jekk sama walis bi ma yoroon atum 1988 ba ñu may tëj. Walis boobee génnewaat naa ko, fëggaat ko, defaraat ko, raasa ci sama yu sew sewaan ba nga xam ne tey bu ñëwoon jugal dañ lay yóbbu kaso, yëf yi du ma bett. Abdoulaye Wade ne gaayam yi brosse à dents boo xam ne su ma demoon tey ca kaso ba di ci mën di borosu, loole sax fàttewuma ko, lépp ngi ci walis bi. Li ñëpp bëgg a xam nag moo di moom Abdoulaye Wade ndax dugal brosse à dents ci bagaasam du ko yokki bagaas am ndax bokk mi ngi bëñ yu muy boros ba léegi.
Mbokk yi, di leen gërëm di sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Rédaction bi kon dig leen daje incha Allah 19h30 ak 20h. Dinañ dellu si kon ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu jàmm kon.